War na leer, allez-y.
Macky Sall. Opposition bi ànd ñu déggoo ak lu mën di am. Fii ak deful décret, élection du am. Décret mooy déterminer élection. Dañoo ñëw assemblée laa wax, ministre de l'intérieur Aly Ngouille Ndiaye ñëwoon booba taxaw ne avant date bii la élection locale di am, amul ba tey.
On avait prévu en 2021 rek.
Non, dafa yomb, c'est-à-dire non wax ne avant lay am date ba jom romb nañ ko. Ministre bii nii bu bees bi Antoine ñëw na ba fixer budget bi ba wax date bi génn na ci fii may waxee ak yow.
Antoine Diome.
Mooy déggoo nañ ba fixer budget bi, calculer ne 120 jours la ñu war a defar fichier bi. Du ma wax lu ñuy dindi ak les experts neuf yi ba moo tax mu ñëw assemblée wax loolu, ñu fixé ko ba mu ne budget bi nangam la, mi ngi ci budget bi, mi ngi ci loi de finances rectificative bu 2021. Léegi moom moo ñëwaat tey waxaat la mu waxoon. Xam nga lan moo am solo ci àdduna? Moo tax politique li sëñ Cheikh Mbacké Bara Dolly wax tey dafa am solo. Ñooñu administration muy ay ministre de l'intérieur nga xam dañoo nekk au niveau du pouvoir central, muy ay police, ay préfet, ay gouverneur ak ñu bari ñu nekk ci administration. Ñooñu politique warul leen a dévier ci seeni mission régalienne. Li tax ma wax ko mooy ñoom dañuy dem, ñoom dañuy dem. Xam nga lu waral loolu?
L'institution reste quand même.
Da ngay xool un Macky Sall, le ministre de l'intérieur, nga xam ne day am li ñuy wax renseignement, du am sax information, renseignement du concret lay am. Idrissa Seck, président d'une institution, Aïssata Tall Sall, ministère des affaires étrangères, taxaw jàkkaarloo seen askan ne leen ay terroristes ngeen, ay forces occultes ci xeex bi. Non, dama bañ nga dagg sama ligne.
Mais Bamba, non, dafa am lu ma bëgg wax foofu.
Li may wax ni dafa am solo parce que tey président Macky Sall, il a compris moom loolu la ñu wax.
Il a compris parce que boo déggee ci discours bi wax
Non,
Bamba, Bamba.
bi ngay wax dagguma la tam doo wax du ma dagg
na ne
Non, du ma la dagg, du ma la dagg.
la.
Je suis dama bëgg rek, dama lay leeral lu dama bëgg nga leeral ma li ngay wax nii.
Waaw, léegi soo paree bu waxee nga wax. Man li ma wax dafa am solo man.
Non, dafa mel ne le président a
Non, benn leeral rek lay laaj.
Non,
compris, dafa mel ne loolu wax ji nga xam ne
Parce que su ma la bàyyee nga dem, su ma ko bàyyee mu dem, mën na am mu fàtte ko.
mais dama ko bëgg a wax ne dafa mel ne président ci li jëm ci force occulte yooyu ak terroristes yi moom comprendre na ko, tax mu ne li nga xam ne mooy thème ren bi sax dafay jëm ci frontières yi ak takk der yi, mooy wane kon ñoom xeex boobu ñuy xeex jëm ci terroristes yi ñu ngi ci ba léegi.
Dama koy leeral ci biir discours am.
xam nga damay eggale. Man li may eggale su ma ko eggalee,
Est-ce que ce sont les jeunes yi rek ñoo wàcc ci mbedd mi?
Ah, man de jeune laa gis.
Ah voilà.
non, dafa yomb. Man li may wax
Mais nag ñoom am nañ
Gis nañ ñeneen parce que les
saay.
information yoo xam ne ñun amuñu ko xanaa quel que soit alpha.
informations que nous détenons, amuloo ko.
Bamba eggaleel.
Xam nga
Ministère de l'intérieur, information yi ma amoo ko, Bamba amu ko.
Bamba eggaleel.
Il sait ce qu'il dit, allez-y.
Je pense que
dafa am fu ma tàmbalee te damaa bëgg
Bamba, damaa bëgg ci li ngay wax nga wax ma Aïssata Tall Sall ak Idrissa Seck fu ñu waxee ne maanaam jeunes yi ay
yow de war ngaa xam ne, yow war ngaa xam ne su ma neexee doo wax.
Non, dañu Moustapha may ko Moustapha.
Non, mais du ma la dagg benn yoon, damaa bëgg ngir Yàlla rek waxtaan wi neex, waxtaan wi neex.
Non, dama koy laaj rek, dama ko bëgg ci biir wax bi rek mu leeral ci loolu.
Non, dina ko leeral.
Man bu doon 5 minutes, bu doon 5 minutes lañ ma jox ma war a wax,
Voilà.
Dina ko leeral.
naa wax 5 minutes. Bu ñu la joxee 30 minutes, maa ngi lay seeral na du ma la dagg.
Continuer.
Allez-y.
C'est-à-dire dama ne politique, ñooñu politique nañu fexe ba ñi nga xam ne seeni mission régalienne bu leen ñooñu politique di taxa fàtte li tax ñoom ñu nekk foofu, ndax ñi dañuy dem.
Waaw.
Parce que ministre de l'intérieur, li tax nit ñi di bañ mu nekk fonction politique ak nguur bu fi mën di jaar dafa am solo, moo yor sunu kaaraange ñun. Kooku nguuru Macky day dem, kooku moo taxaw jàkkaarloog ñun. Son message est clair, dana li xew nii ay terroristes lañ, ay forces occultes. Ñun dégg nañ ko, dégguñ loolu. Aïssata Tall Sall dem wax loolu, ministre de la justice dem ne ay mbëru làmb lañ, dëgg wala déet? Idriss Seck génn wax loolu wala déet? Macky Sall ñooñu ñoom ñu doon wax, Macky ñoom la wax ne at mu ne dana leen jox 150 milliards. Léegi nag question la ba xam ñoom lay financé wala ñoom lay financé. Léegi c'est-à-dire tax ma wax loolu mooy dafa am loo xam ne foow ñu respecté ñu, foow Macky Sall ak ñooñ ñi muy àndal ñu respecté Sénégalais yi. Dañoo sonn ci wax ñu lu dul dëgg ak nguuru Macky Sall ak Macky Sall, dañoo sonn ci loolu di wax loo xam ne doo ko respecté. Discours la moo tax discours, yéen ñii di ay journaliste da ngeen a xarañ ci wàllu discours, mooy nit ku wax waxam jooju Macky Sall laa ne Idriss Seck mi ne woon ñun ñii wax leen xas leen, moom moo ñu xamal ne kàddoom googu jarul dóor sa doom ndax wérul, sa parole est instable. Dëgg la wala déet?
Mais Bamba, moom nga ngay wax ci discours bi mu jëlee, xamal nañ ne président Macky Sall itteem ci réew mi lu kawe la.
Man dafa yomb, dafa yomb. Waa xam nga ki ma wax loolu ne yitteem ci réew mi lu kawe la, Yàlla na inauguration bi nga xam ne ñu ngi koy waajal jam ñaaw ci parc boobu nga xam ne président wax na ko ñu sottal ko. Idi moo ñu waxoon gis-gisam sax foofu la yam. Idi moom moo ñu ko waxoon. Léegi pour wax la rek ne suñu réew mi moo feebar, dafa feebar ay njiit, te nag il faut que ñu nangu ko. Man du ma Ousmane Sonko, man je suis Abdoulaye Wade di xeex pour Karim Wade jël réew mi, mais il faut que le reconnaître. Ousmane Sonko dafa indi lu bees, dafa indi politique bu bees te nelaw ay politiciens. Li am nii nit mu neex ak mu naqari, li tax mu sonal leen lan la, il faut ñu reconnaître ko. Bu fekkoon ne indiwul lu bees du demee nii, dafa indi lu bees tàq. Mooy ñooñu politique mu leer leen ne danañ jéem a gëstu ji wala duñu gëstu ji, wala ñu jàng wala duñu jàng, parce que yenn yi dootu fi am. Li tax mu teelee na nelaw dans l'irresponsabilité ci ñi ñuy jiite. Macky Sall nee na Mbas mi moo tax mu woote mbir yi, def levée de couleur biir palais, tuddee ko ñu mu ko tuddee. Ñooñu moom lu ñu leen tuddee rek mérité nañ ko. Dama ko wax ne ko Macky Sall, yow mi ne loolu moo tax nga def loolu, meeting bi gën a rëy Fuuta la amee. Léegi loolu ba damay xool ba xam nit ku far APR sax dina ko défendre. Pikine lañ def, yëngal ko mu fees, ñu dem def ko, ñu def ko Fuuta. Xam nga li ci jig opposition jigu ci nguur, parce que moom dane damay sax tere feetu indépendance.
Ci moment boo
Non, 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 dama bëgg mu yomb. Non, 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 xam nga
ci moment boo xam ne bañal nag rassemblement yi.
Boo jëlee kàddu rek tontu. Dafa yomb, man li ma wax dafa yomb de. Dama ne président ci discours moo ñu wax li mu ñu wax laa lay wax. Man dafa yomb, leer na ma dégg nga ko ni ma ko déggee. Dane mbas mii nga xam ne moo yëngal réew yu bëri, moo tax sax niñ defoon daaw, xam nga daaw bi ñu koy def tam mbas mi fi ne, moo tax levée de couleur rek la ñuy def, dajale kilifa yi nga xam ne yor loolu président wax.
Effectivement.
Dama ne ko ngir yow loolu mbas moom ci biir mbas mi, meeting bi gën a rëy Sénégal Fuuta la amee. Meeting bi gën a rëy, mbooloo lay dajale wala dajalewul mbooloo? Pikine ca ba fa la amee. Ay ñoñam ñoo ko def. Dama koy eggalee rek boo xamee yëg ko léegi pour wax ko rek na ko kon say ñoñ jàppale wuñ la ci mission boobu jëm ci mbas mi pour nga xeex ko, ndax day bañ rassemblement, ndax ci daaneel nee nañ sàmmonteeg mesure barrières yi ak di takk masque. Président moo ko wax ci discours am.
Waaw, mbas mi dinañ fi ñëwaat, Bamba, ndax am na ci ñu mën a waxtaane yu bari, parce que président Macky Sall tudd na ko. Moustapha daf la interpellé, waaye li mu wax ci mbas mi laa lay wax sànq. Boo tontu Moustapha pare da nga ciy ñëw muy que ni.